Fa in jalasa, neem toog na, al awalu aji njëkk ja, wa qaama te taxaw, asaani aji ñaareel ja, batalat kon yàqu na, salaatuhu julleem ga. Xam nga ku njëkk ki nga xam ne dafa xamoon li tax ilimaan di yokk, dañ ne ko woon toppal ilimaan. Kon kooka bu toogee bañ a topp ilimaan, dañ naan ko sag julli yàqu na. Ku ñaareel ki dañ ne ko woon yow gannaaw ba da ngay sikk sàkk, xamoo ilimaan lii muy def nii ak yokk la wala dug yokk, yow topp ko. Kooka it bu fa bàyyee loolu ñu ko waxoon daal di toog, kon ak julleem yàqu na. Kon kenn ku ne dafa am lu ñu la sant, loolee ñu la sant def ko. Wa iza sallama, nem sëlmal na, al ilimaanu ilimaan, xabla kamaali salaati njëkk matug julli ga, sabaxa na sàbbaal bihi ci moom man ka nga xam ne xalfahoo nekk na ci gannaawam. Bu dee ilimaan dafa julli, julli ga matut, manqué ba pare mu daal di sëlmal, moo xam ñaar rakka la am wala ñett rakka, daal di sëlmal te julli ga matut loolu, maanaam par exemple julli ñeent rakka la, mu julli ñaar wala ñett daal di sëlmal. Kon sëlmal na te julli gi jeexagut. Kon ki nekk ci gannaawam, moo xam kenn la moo xam mbooloo la, nañ ko sàbbaal ne ko subhanallah. Fa in saddaqahu, nem dëggal na ko, kammala mu daal di mottali salaatahu julleem ga, wa sajada mu sujjoot ba'da salaam ci gannaaw sëlmal. Bu dee xam nga moom sëlmal na ba pare waaye julli gi matut, ñu ne ko subhanallah. Léegi bu ko leeree ne kon ñii kat ni ko subhanallah li ñu wax dëgg la, sama julli gi dafa manqué, kon baa na jóg mottali julli ga, après mu sujjoot ba'da salaam, parce que dafa yokk. Lim yokk mooy sëlmal boobu mu def noonu te bokku ca woon. Wa in sàkka, nem sikk sàkk na nag, fii xabarihi cëb xibaaram, saala na laaj adlay ni ñaari way maandu. Wa jaasa dagan na lahuma ñeel leen ñoom ñaar alkalaamu wax fii zalika ci loolee. Nee na bu dee nag biñ ne ko subhanallah ci kaw ne dafa juum, julli gi matut, dafa sikk sàkk ne ah ñii ñoo juum wala man maa juum, man sama julli gi mat na de. Dañ naan ko léegi mën nga laaj ci mbooloo mi ñaar ñu maandu. Waaw, mën nga xool ñaar ñu maandu nga laaj leen ndax julli gi mat na wala matut. Buñ ne laa julli gi mat na, nga jàpp ne mat na, buñ ne laa matut, nga jàpp ne matut. Bu boobaa nag nee na wax dagan na foofee, ndax wax moom bu dee day defar julli gi, day defar julli gi rek, yàqut julli gi. Kon sañ nañ ne ko julli gi kat matagul, manqué na ñaar wala manqué na benn. Bu ko defee buñ ko waxee loolee, maanaa mu daal di jóg mottali. Wa in tayaqana, neem wóolu na, alkamaala mat ga, amila na jëfe ala yaqinihi ci ak wóoloom, wa taraka te mu bàyyi al adlayni ñaari way maandu ya. Bu dee ñaar ñu maandu ñooñee mu laaj lañ ko wax ba tey doyu ko, moom daal am na yaqiin, am lu ak wóor ci ne, am na lu ko wóor ci ne julli gi moom mat na, moom ilimaan. Ah, kon bu na bàyyi ñaari mooy maandu yooyu lañ wax te moom mu def lam jàpp mooy julli gi mat na rek, mu jàpp loolu. Waaw, waaye képp koo xam ne yow jàpp nga ne julli gi matut moom, da ngay jóg nga mottali sa julli. Waaye ilimaan moom gannaaw ba jàpp na ne ak julleem mat na, ah loola moom dañ naan ko kenn du la ci forcé, amul problème. Jàpp nga ne julli gi mat na, wóor na la, ah jàppal loolu. Illaa njëkk sura ndara bi dafa bëri nag annaasu nit ñi xalfawoo ci gannaawam, kon bu waa fa yatruku dana bàyyi yaqiinahu yaqiinam, wa yarji'u te muy dellu ilayhim jëm ci ñoom. Lu dul ne ñi nekk ci gannaawam dañoo bëri te daanaka ñëpp nee nañ ko da ngaa juum, maanaam daal la ko wax da ngaa juum bëri nañ. Dañ naan mbooloo moom mënuñoo dëppoo ci njuumte. Yow ilimaan kese nga am dëgg, loolu mënta ne. Kon yow ilimaan yow yaa juum. Kon waa yaqiinam joojee, wóolam googee daf koy bàyyi daal di topp mbooloo ma. Waaw, kon bu laajee ñaari way maandu, buñ ko waxee dara loola moom mën na caa sukkandiku, mën na caa bañ a sukkandiku ci kaw yaqiinam rek. Waaye bu dee mbooloo la moom, mbooloo ma yépp ne ko wala la ëpp ca mbooloo ma ne ko ilimaan kat da ngaa juum, kon boobaa la ilimaan la mbooloo ma wax mooy dëgg, loolu lay def. Intaha, kon jeex na, bi hamdillah, ci sant Yàlla. Kon foofu la téere bi yam. Voilà, na suñu borom defal ñu ci tawfeex.